Muy soxna si man maa ko takk ci faratas Yàlla ak sunas Mohamed, Sénégal, Louga, sanc ba nord, sanc ba sud. Bi Yàlla defee ma ko takkee, indi ko Europe. Mais bi ma koy indi Europe, invitation bi nga xam ni moom moo tax mu ñëw Europe, moom laan ko defar pour mu am ci visa, yaayam moo ko defar. Man maa fay samay frais, maa defar sama lépp, maa ko defar. Extrait de naissance sax maa ko defaral. Booleeg wëlbatiku jël sama xaalis joxe. Bi muy ñëw ci man itam, man maa jël sama xaalis daggal ko bi, maa ko defal lépp. Bi mu dikkee, dama proposé yaayam ni ko: ñaata laa lay fay? Mu waat ci Yàlla ni ma dooma jox 1 franc, parce que invitation dong laa ko defal, te yéen ñaar ñëpp samay doom gi. Ma yëkkati xaalis jox doomam ni ko kan kal sa yaay kat nangul ma fay ko jox ko lii. Mu ni ma waaw. Mais sama yaay wax naa ko, waat na ci Yàlla, nee na du ko jël. Te moom sax nee na bëggul sax nit ñi di xam ni moom moo ma defal invitation wala. Ma ne ko loolu duma ko nëbbu, nëbbu ma ko kenn. Te it ba mu ko ma ko waxee, nee na ko loolu jarul nëbbu, te duma ko nëbbu. Te it Yàlla dogal na wax naa ko samay waajur, xamal leen ni mu demee yëpp, parce que loolu luñ ci nëbbu amu ci. Bi Yàlla defee soxna si ñëw Europe, wàcc Italie, def 15 jours xaw ma un mois, jot kayit yi 15 jours yooyu, waaye ñëw ci man Paris. Man maa ngi Paris. Bi mu nekkee Paris, ci man la nekkoon. Mais man sama situation liggéey permettre ma may nekk ak sama soxna, parce que daa bari ay risque. Ma bàyyi ko muy nekk ci yaayam. Heure bu ma amee yenn temps yi, muy jóge Italie ñëw weekend seet si ma, def 15 jours wala yenn kii, delluwaat Italie. Ñu nekk ci loolu man ak moom. Ba quelque temps bi Yàlla defee ma am ay jafe-jafe man ak tubaab bi. Bi ma nekkee ci biir prison bi, ci la ma boy bi woo, moom sama soxna. Un jour daal ni ma woo ma rek di jooy, daal ni ma dama bëgg nga may ma sama baat. Ma ne ko: lu xew ba nga xëy rek woo ma nii di ma wax naa ma may ma sama baat, lan moo xew? Mu ni ma dama bëgg nga may ma sama baat parce que say sœur dana wax ni man dama seq ak dara Souran, xaw ma lan, dama nekk Italie di caga toog di def ay baas, te man Yàlla mi ci xam ak France sequñu dara, sama xarit la, nangam ak nangam. Ma ne ko waa baax na, loolu dinaa ko lijjanti. Bi wooye samay sœur ñu expliqué ma, ma bàyyi mu sedd. Comme maanaam fa mu nekk Italie, Torino, ay Sénégalais fa ne ak ay njàmbur njàmbur, samay mbokk ak i mbokkam awaa Louga, dara du umpe. Am naa fa samay xarit. Ma woo benn ci sama xarit foofu ni ko man kat problème bii moo nekk de, soxna si daf ma woo di ma wax lii ak lii ak lii, di ma wax ni ma dañ koy waxal ni ko maanaam moom ak Souran la, xaw ma man xaw ma Souran ni daal, xaw ma nee na jaay dañ koy wax sama sëy dañ ko woo di ko accusé, di ko wax maanaam daa seq ak kooku ak dara. Comme bi en personne daal di ma moo loolu defoon na ni yëg nga ko sax, danga cee jéemul dara wala maanaam dangaa napp sa jabar moo tax nga bàyyi ko noonu. Mais loolu moom la ñëpp di wax, ñoom fu ne ñooy ànd, ñooy àndi soirée, ñooy ànd di dem fu ne. Ma ne ko ah bon, man ko ah ok. Bi ma waxee loolu taxul ma gëm li gars yi wax rek, comme mën nekkuma sur le terrain, te it maanaam mën na nekk xaritam, nit ñi di ko gis mi ànd ak moom ak loolu. Ñu commencé wax ni faram la wala dara. Te it sama rakk yi nga xam ne ñeneen moo leen wax loolu, ñoom it nekkuñu biir Italie, Paris la nekk, te nee na dañ leen ko wax rek. Boo bëgguma basé wu ci ay wax kese. Man ko baax na, comme man fi ma nekk mënuma lijjanti sama bopp sax bu koy lijjanti, ndax boobu maa ngi ci loxoy tubaab bi. Bon, man ni ko loolu daal amul problème, bàyyil man heure bu ma génnee dinaa ko lijjanti. Ma woo yaayam daal ni ko man kat coow li dafa bari ci diggante soxna si ak benn xale bu góor bi ñu wax naan moo nekk ak moom foofu ak loolu, nan la demee? Yaayam en personne daal ni ma loolu mënta ne, sama doom la, maa ko yar, te it xam naa ne yu ñàkk fayda yu néew ci, te bu fekkoon dem na ba koy def dana ko def ak keneen ku dul xale bu góor bii, ndax bëtam jéggi na kii. Maa ne ko ah man de bin ma ko waxee gaw ma ko sax, te mut xam naa sama doom nit ñi dana wax dañ ko yàgg bañ ak nangam ak nangam. Bi Yàlla defee ma génn, comme génn naa, ma woo ko. Ñoo ko woowee daal ni ko soxna si génn naa. Lam ma njëkk a tontoo laa xam ne yaa quelque chose, ndax sa jëkkër ju nekkoon ci ay loxoy tubaab bi génn woola ni la génn am na neen na woon a réagir, waaye nu dul noonu. Waaye fekk na di man booba mbir mi maa ngi ciy gëstu gëstu boo xam ne xam naa ci lu baree bare, ni xam naa ni lii ñuy wax ni lu wér la, lu dëggu la, parce que it samay xarita nga fa, samay mbokk nga fa, ñeneen ak ñeneen ñoom ma koy wax, boole ceeg di ma jox ay preuve yu leer ni lii lu am la. Bi ma génnee ma woo ko ni ko léegi comme man ak yow ba ñuy commencé di sëy, nit ñi waxoon na ni sëy bu du dem ak ñi nee woon na dama laa xemeem, ñi nee nañ boo dikkee danga ma war.
Nii nee na man duma yor jabar. Coow li bari woon na tellement que pour sauver sama mariage ak moom, ma ne ko léegi da ngay jóge Italie nga del si Paris nga toog fi. Boo ko defee coow li dana dakk. Bu ko defee loolu fi mu doon wax naan seq nga ko keek seqoo ko kee, loolu moom incha Allah deetu la am. Mu ni ma waa baax na, dinaa ñëw. Mais bi ma woowee yaayam wax ko ko, yaayam ni ma baax na, dina ñëw. Waaye yaayam lam may wax moom ak li muy wax doomam ça fait deux, parce que yaayam ci boppam moo ko waxee damay wan ni man la àndal, fekk au contraire que mooy gonfale xale bu jigéen bi, di ko gën a pousser ci lim nekk. Parce que moom li mu bëggoon mooy téye doomam ci restaurant, bu ko defee góor ñi di fa ñëw, muy gën a mën di am ay clients. Parce que xam nañ xale yi bu fa nekkee ñeneen dañ fay ñëw di fa fréquenter. Te man ba ma koy jël sama jabar di ko bàyyi ca moom, amoon ci moom confiance ak it yaakaaraar ni dana mel ne doomam bu nekkee ci moom dana ko mën a surveiller. Te it yaakaar naa ni li ñu koy xalaatal ak di ko xoole ak di yaakaar ni dana ko def ci bu nekkee ci moom dana mucc. Ndeketi moom bu nekkee foofu sax fa lay gën a danger. Bi coow li amee nag ba nga xam si nag coow li bari na, mu dem ba xam ne nag ni lii dëgg la, moom ndaw si mu dem ba nëbbatul ni day génn ak waa ji di def ay sinab ak moom ak di def ay statut, di def ay baax, di wane ni fi mu toll lii moom c'est fini. Ah, léegi nag bi ci parents yi jotee, papam, yaayam moom jot na ci déjà ci commencement ba. Mais man samay parents mosuma leen cee wax dara, parce que xam naa leen, xam naa ni ñuy réagir. Bu ma leen ko waxee dan may wax ci saa si libéré ko mu dem yoonam. Te booba bugguma tëb tëb rek libéré ko sans autant que ma am preuve yu leer nañ yoo xam ne si buñ taxawee wax ëllëg kenn du ma yey. Ma woo sama sëriñ expliqué ko kaa bi, ndax boobu moom ndaw si moom ma sonal ci may ma sama baat, may ma sama baat. Bi ma woowee sama sëriñ bi nga xam moo ñu may woon, ma laaj ko ko, wax ko ko, mu ni ma noonu loolu waxi xale la rek, day xale nangam ak nangam. Mais expliqué wu moo ko cas bi en réalité, taxawaalu gi muy def ak far yi muy am ak yooyu, parce que mun ma ko woon a dugal ci nopp. Moo papaam wax ko ko, papaam it wax ma la même chose, ni ma non non non, affaire xale la ni paas ma ko. Ma jël téléphone bi jox ko ko, mu wax ak papaam ba pare, papaam woo ma ni ma bàyyi ko, bul wax ak moom dara, man parce que maa ngi wax ak moom muy jooy ak ay kii yooyu, bàyyil, mais dinañ ci waxtaan. Ñu nekk ci loolu ba xale bi jóge Italie dem Sénégal. Bi mu demee Sénégal nag ay quelque temps, papaam woo ma nag léegi changé di ma wax ni ma dama bëgg léegi comme yéen mënu leen a ànd, mënu leen a def nii, mënu leen a juboo, dama bëggoon seen sëy bi daal ngeen jéem koo tas wala nangam ak nangam, wala yaay xool daal ba xam danga koy téye sa jabar wala danga koy. Xam naa ni mënutuma def ak moom, te moom dèjà wër na Louga gépp ak Sénégal ni leen man dafa divorcé ak man. Wax na leen ko yéen ñi itam, wax na ko ñeneen, te yéen xam ngeen ni man ak moom divorcé wuñu. Léegi man li ma bëgg leen rek la ci gàttal, parce que bëgguma coow li di bareek wax jeeg yi yépp di bari. Sama sëriñ moo ma ni naa bàyyi ba nga toog, nga toog, sama papa toog, comme moom mooy Sénégal, ngeen wax li ngeen wax, bu boobaa après man décision bi may ci jël dina ma ko wax. Ban delloowaatee ci rendez-vous, moom pap, moom sama goro bi ak sama soxna, bi leen sëñ bi taxawee wax ak ñoom, moom ndaw si dafa xamal sëñ bi ni ko mënatul ànd ak man. Sëñ bi ni leen nag comme yéen mënatu leen a ànd ak moom nag, dama bëgg ko moom doon na wax ni day fayu alalam, bu fekkente ne moom mën na leen a baal alal ji muy wax mu bàyyi ko tax may xale bu jigéen bi baatam. Bu fekkee ne maanaam mënu ko, ngeen may ko fay ko alalam mu yeewi xale bu jigéen bi, mais moo gën xale bu jigéen bi di nekk ci guumu sëy ba pare bëgg na ci leneen, te loolu yow mii di bàyyam waroo ko seetaan. Mais papam ba ma woowee ni ma dama bëgg nga wax ma kañ ngay may soxna si baat, te dama bëgg ma soñoon nga wax ko, wax ma ko léegi ma yeewi ko, nga yeewi ko tey jii léegi léegi ma xoo. Ma ne ko man dama leen waxoon rek, bu ma defee sama alal daal ma may ko baatam, mais tant que joxuma sama alal nag mënuma ko may baatam, parce que dama jëloon sama alal def ci moom. Malgré que ñoom ñoo ngi wax ni man defaluma ko dara, même bu fekkee ne man defaluma ko dara comme loolu la wax sax, mais bu dee 1 centime laa ci defoon, sama 1 centime ya soxla naa ko. Heure bu defee loolu daal ma yeewi ko, mais bu ko deful nag mënuma koo fase. Nii daal laa ci tool ba un bon jour rek, keroog ci biñ koy maye barki démb xam barkaat démb, sama benn copain daal moom moo woon ni ma ah yow da ngaa fase xale bu jigéen bi. Ma ne ko non, fase wu ma ko de. Mu ma ah kii ñoo ngi koy maye tey di mu ngi nii, xanaa gisu statut? Ma ne ko man yoruma ay kiyam quoi. Mu envoyé ma ko, ma xool, Gars yi commencé ma wari, ma xam ni dëgg la. Ma woon nijaayam ji nga xam ne si moom moo ma ko mayoon. Nijaay ji ni yëgul loolu. Man ko ah bon, man ko ah kon baax na. Ma continuer di insister di woo papa, mënumaa jot papa ji. Ña demoon ca takk ga, am ku ma ci envoyé benn audio, xamal ni leen benn demee takk, wax na leen kii kat ni kenn fasewu ko, mu ngi ci guumu sëy ba tey. Papaam ni sëñ bi moo tas sëy ba, mais man mayuma ko baat, mais papaam nee na sama sëriñ moo tas.